Aïcha, mu ngi noonu, Miss Diaspora la ñuy daal di àndal. Ah waaw, soo ko nee Miss Diaspora moom day kontaan di lamsal façon yooyu noonu, dëgg la.
Tam si Sama sac daf ma soxi, mais bu ñu wàccee naa la.
Waaw, loolu sax dama koy bëgg. Aïcha Diakhaté dina la jox sac bi nga baatee ma. Aïcha Awa, ñu daal di la bàyyi rek, ah, nga indil ñu daal di faram-fàcce rek laa koy mën a waxee, ah, manque de civisme bi ñu nemmeeku ci réew mi.
Exactement Fatka, comme ni nga ko waxee, manque de civisme wala boog ñu ne manque de patriotisme bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci réewub Sénégal. Mu doon mbir moo xamante ni saa su ne dafay gën di am doole ci réew mi, rawatina muy feeñ ci ay xeetu comportement, ay xeetu waxin, ay xeetu jëfin yoo xamante ne vraiment tout le temps dañ koy gis ci nit ñi, ci suñu ay njiit, rawatina ci ñun ñi population bi. Mu doon mbir moo xamante ne léegi Sénégal dañoo dem ba ki nga xamante ne moo dëkk ci réew bi sax, pour mu am fi dara, c'est tout un problème. Pour mu am fi dara sax, faaw mu dem génn dem biti réew, foofu la gën a mënee am as tuut. Parce que tey Sénégal, Fatka, ñi nga xamante ni ñoom ñoo la war a jàppale, ñi nga xamante ni ñoom ñoo la war a dooleel, ñoom si jëm boppam ñoom ñoo lay yàq wala ñoom ñoo lay def ay mbir yoo xamante ni doo mën a tekk si réew mi. Sénégal léegi dëkk la boo xamante ni waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, jël ay mbir yoo xamante ni yu salte la di ko teg ci deru nit ñi, rawatina si njiit yi nga xamante ne vraiment ñoom ñoo waroon doon exemple. Mais malheureusement ñoom tout le temps rek comportement yi ñu gis ci ñoom, daanaka c'est pas la première fois, ay répétition la ñuy am daanaka depuis temps yu yàgg yi, temps Abdou Diouf, temps Senghor, temps Abdoulaye Wade, ba ni ki tey ñu ngi gis ay yenn comportement yoo xamante ne vraiment gouvernement bu ñëwee dañ koy gën a firndeel. Mu doon na mbir moo xamante ne askan wi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, Fatka, parce que tey ji boo xoolee ñun dañoo xeeb suñu dëkk, parce que li gën a doy waar moom mooy tey on préfère s'enrichir dans le pays des autres. Tey le fait que ñu war a liggéeyal suñu réew, suuxat ko, dooleel ko ba nga xamante ni koom-koom bi war nañ kaa mën a am, duñ ko def, dañuy bàyyi loolu yëpp di ko jël di ko yóbbu biti réew. Tey li ci gën a doy waar moom mooy gisoo benn tubaab bu ñëw di jël alalam di ko fi dugal. Au contraire, tubaab bi dañuy jël suñu alal di ko yóbbu seen réew, di defar seen réew ba noppi. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy sénégalais, ñun dañuy dem ci réewu tubaab bi di fa tabax suñu ay kër, te gisoo benn tubaab boo xamante ne vraiment am na fi kër. Tey jii président Macron amul kër Sénégal. Tey boo xoolee président yi nga xamante ne jot nañ fee jaar yëpp, muy Abdou Diouf, mi ngi këram foofu ak France, mi ngi ki nga xamante ni itam mooy Abdoulaye Wade, mi ngi këram foofu ca Versailles. Senghor itam moom sa foofu la ñàkkee bakkanam. Mu doon na mbir moo xamante ni pour man ñàkk gëm sa bopp la, ñàkk gëm sa bopp boo xamante ni tout le temps dafay gën di am doole. Tax na tey jeunesse bi gëm sa bopp bi nga xamante ni ñu ngi koy namm si ñoom, gisatuñ ko. Parce que pour lan? Dañuy naan tout le temps njiit yi ñoom ñoo doxewul loo xamante ni vraiment war nañoo rey si ñoom, même si c'est vrai que lu ci ëpp dañ naan njiit yi, njiit yi, mais je pense que ñun itam population bi am nañ ci part de responsabilité bu rëy. Comme ni ma ko waxee sànq Fatka, tout le temps tey jii pour nga am fi lu baax, c'est tout un problème. Tey jii Fatka day am benn commerce wala am benn business, ma war kaa suuxat, war kaa dooleel, mais man sama jëm boobu man maa ñëw di ko néewal doole. Tey jii ki nga xamante ni mooy étranger bu jógee fële ñëw fii, kooku la ñuy dooleel. Au nom de quoi? Loolu ci boppam moo wax a jeex ci dëkk bi. Ñu xam ne dëkk bi suñu dëkk la, ñun ñoo ko mën a defar, war ñoo xaar kenn di ñëw di jóge biti réew di ñëw fii di jeexal li nga xamante ni mooy suñu koppar, di ko yóbbu seen ay réew pour defar seen ay réew. Te tout le temps, comme ni ma ko waxee sànq, président yi nga xamante ni amaana ñi ngi sanc seen ay kër biti réew, ñeneen ñi nga xamante ni borom alal lañu, tey lan moo tax ñu koy def? Amaana cadre de vie bi nga xamante ni moo nekk foofu. Pourquoi pas cadre de vie bi nga xamante ni ñu ngi koy wëri feneen, ñu def ko fi nga xamante ni moom moo ci Sénégal, à ce que ñëpp ñi ñëpp mën see gis seen bopp bu baax a baax a baax.
D'accord Awa, je pense que tey thème bi nga indi dafa am solo bu baax a baax, parce que dafa nekk loo xamante ni depuis des années et des années dañ ko nemmeeku fii nii ci dëkk bi. Démb Karim Xurum Xaq dafa toog fii wax lu am solo, ñu posé ko question, mu ne man waxatuma njiit yi na ma leen jël teg leen ne la. Tey dama koy àbb expression boobu, man manque de patriotisme bi, waxatuma njiit yi sax, dama leen jël tegee leen ne la, mais ñi nga xamante mooy tey jii nii le citoyen lambda, ñun ci suñu biir tey jii nii manque de patriotisme dafa feeñ bu baax a baax ci ñun. Dëgg la, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay njiit, comme ni ñu leen koy waxee, yàq nañ lu bëree bëri ci dëkk bi, mais ñun tamit dafa mel ni benn instant dañ leen joxaale benn coup de main ci yàq boobu noonu nga xamante ne ñu ngi koy yàq dëkk bi. Parce que tey jii nag, quoi qu'on puisse dire, damay jël rek benn exemple bu terre à terre. Sénégalais ngay jël, ah, du ma ne sax sénégalais à cent de manière générale, mais ñenn ci ay sénégalais ngay jël defal leen benn mbir mu baax, yow du def sax Un mois nga gis ñu jël ko def leen ca la def leen la leen ca neex. Te comme tey jii nii nga jël ñuy grève, jël benn bus Dakar Dem Dikk ñu taal ko, alors que tey jii nii loolu du ñun askan bi, ñun ñëpp ñoom ñoo ko moom. Buñ ko taalee, lor nañ seen bopp, loraale yeneen ci ay yeneen ni nit ñoo xamante ne ñu ngi ci seen ginnaaw. C'est vrai que exemple bu terre à terre la, mais aussi il faut que yooyu noonu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Suñu ay service public yi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko salfaañee, loolu bokk na, man à mon avis personnel, bokk na ci li nga xamante ni ci manque de patriotisme la bokk, parce que Sénégal tamit suñu dëkk la, ñun ñoo ko moom. Comme démb ki nga xamante ni ñu ngi ko doon fàttaliku di maam Abdou Aziz Sy Dabakh, la mu waxoon: boo nekkee ci gaal yore sa ëmb, bul ñaan ëmb ga daal di mucc, mais ñaanal gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee, ëmb gi tamit daal dina ci mucc. Théo.
Fan la commencé? Dama koy wax dans les marchés. Vraiment, qu'on m'excuse. Les commerçants, jaaykat yi, xoolaateen leen seen place foofu, c'est l'incivisme total, ndax dafay salte. Des gens dañuy dem sax di jaay ñam ci wetu mbalit. Demal marché Gueule Tapée bii, jàmmalaay fii, sa xool day jeex.
Merci.
Ñam bi si wetu mbalit bi lañ koy jaay.
Marché Tëngéej.
Yow après yow jaaykat boobu, est-ce que rendre compte maladie yi ngay exposé sa bopp benn ñaar ak ñi ngay jaay? Xam nga service d'hygiène certes dina def liggéey, mairie yi ñu ñëw déguerpir, mais parfois pour des questions pécuniaires ñu ñëwaat encore toog. Pour quelle raison? Mais il faut que dëkk aussi benn côté am ordre. Ñu ngi ne waaw dañuy fay juuti, mais demal Rwanda. Rwanda commerçant yi ñooy bale seen marché avant mairie di ñëw. Fi ngay liggéeyee da nga ko war a setal. Mais pare sànni say racine tool. Muy joxe xet. Jël yeneen mbalit yi yëpp sànni ko ci mbedd bi. Marché Grand Yoff ci suba boo fa rombee, mais c'était mais da ngay ruus. Da ngay ruus quand même. Commerçant yi seen bopp, seen fi ñuy jaayee, nañu am kii di ko setal.
Te boo
xam ne seen bopp, seen wér-gi-yaram ak ñi ñu fay def, parce que ku la fekk ci sa place mu set, da lay jox cër. Waaye nga ñëw benn yow mi koy jaay, yaa ngi sol yëre yu tilim, fi nga nekk yaa ngi ko tilimal. Bu ñëwee tey ne dañuy changer loolu, toj ko, parfois seen bâtiment yi kenn du xam, kenn du nangu respecter norme, parce que tamit y a une question de la protection civile. Mais malheureusement les collectivités territoriales aussi parfois ne jouent pas leur rôle, parce que pour des questions financières ñu ñëw xëy tey ñaan ñu ko Yàlla marché boobu def benn affaire mu am effondrement wala leneen mu am jéyee incendie, kenn du nangu jël responsabilité. Ne contenance marché bi temps la, mais par incivisme da ngay ñëw ne par force dama fiy lal. Kon il faut que les gens comprennent à di def lenn, di respecter quand même.
Ñu respecté dëkk bi de manière générale. Te li ma si bëgg yokk rek, Awa, nga baal ma, ci même mouvance bi teewoo nekk leneen loo xamante ma nemmeeku naa ko ci dëkk bi, mu metti ma lool, te xam naa ne noonu la méttee ñu bëri. Tey jii ne da ngay dem ci yenn si ay koña, muy taw, nga gis ay ñoo xam ne dañuy tijji seeni ay fosse, ndoxu fosse bi di ball ci biir ci koñ bi. Bu ko defee ubale foofu noonu yëpp, nga daal di déranger ñi nga xamante ne ñooñu nga dëkkandool, bëgg defar yow sa kër, yàq ñi nga xamante ne ñooy sa ay dëkkandoo. Loolu tamit manque d'incivisme, manque de patriotisme daf koy tere.
Code de l'hygiène publique da koy tere. Donc mais malgré tout des gens prennent les eaux usées, Defar sa ko sur la voie publique, ou bien sax li gën a grave, da ngay gis ñoo xam ne ci ay koñ gravat dañuy tabax foofu, teg gravat bi, jeunesse oto xamuñu ne loolu ñuy def noonu à la longue day créer inondation.
Billaay.
Xamuñu ko.
Côté C'est vrai, côté
Waaw. ñu bëri noonu la ñuy def.
Ay ci Awa.
Li ngeen wax dafa am solo lool, Fatka, parce que tey jii bu ñu xoolee ci côté insalubrité bi moom, yaakaar naa dañoo dem ba def ko habitude. Daanaka tey jii dañoo jël affaire saleté di dëkk ak moom, di dund ak moom, alors que c'est pas bon déjà pour la santé. Dëkkuwaay bi rafetul. Tey dañoo dem ba image Sénégal dafa saleté en fait. Donc du coup peut-être moo war a ñu bëri di bàyyi sax Sénégal di dem xooli confort bi gën bu bi nga xamante ni moo gën a mucc ayib. Donc man je me dis que tey bu ñu bëggee suñu dëkk baax, waruñoo xaar kenn. Tey population bi ñun loolu mooy suñu problème. Tey da ngay def lu saleté wala nga sànni dara wala nga toog di jaay fu saleté, da nga naan dëkk bi xaw ma dëkk nguur la la ñuy wax, nguur bi moo ko moom. Donc du coup te xamul ñun ñi ñoo moom dëkk bi. Tey jii bu ñu fay am ay jafe-jafe, bu ñu fay am ay tolof tolof, ñoom nguur bi duñ ko yëg, parce que ils sont dans les quartiers les plus huppés, macha Allah, amuñu benn problème fi ñu nekk. Donc yow mi boo nangoo nag di dund ci saleté, di dund ci yenn jafe-jafe yoo xamante ni yow yaa ko yëg ak sa njaboot, donc je pense que responsabilité yow kese la. Donc dëkk bi dañu war a dépasser foo xamante ni dañuy xaar ay état wala dañuy xaar ñoom. Bu ñu li ñu war a def, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Buñ ko defee xayrun, Ñu ko deful tamit ñoom la, mais ñun tamit li ñu war a def nañ ko def, nañ ko matal. Ñu jàng li nga xamante ni mooy civisme, jàng li nga xamante ni mooy citoyenneté, te xam ne loolu moo mën a jëmale réew bi kanam, bàyyi yenn comportement yi nga xamante ni ñu ngi koy avancé la.
Xam nga, comme li may wax, ma seetlu moom sama seetlu la, ndax li may seetlu ci réew mi bëri. Sànq teewoo mu ngi koy wax tey marché Grand Yoff, yow nga ne Tëngéej, tey man marché Thiaroye Géej sañoo fa jaar ndax salte. Tey bu tawee, yow waxatuma yow marché Thiaroye sur Mer amoo fitu jaar fa sax ndax foofu tali la.
Ci fora bi mbay.
Mu ngi noonu. Xam nga tey foofu yoon la, boo wàccee marché Thiaroye Géej tali la, ñu ci bëri ci biir dëkk bi foofu lañ ne fa la ñuy jaar. Waxatuma nga wàcc ci tali bi rek pour dem biir Thiaroye rek, mais doo am fitu sax jaar fa ba fay dem di nduggi pour togg añ. Wala yow tey boo fa jaaree sa xel bu nekkee ñi man ki may toggal tey fii la nduggisee, est-ce que tey boo demee di nga añ? Na ngay ñëw fekk nit ñi, nga yor sa oto, fekk benn jaaykat ci kaw raay bi wala ci kaw tali bi la teg li muy jaay, wala jaaykat bi ci kaw tali bi la teg li muy jaay. Mooy li Awa Condé wax rek, le temps tamit ñun jeunes yi dëkk ci communes yi wala jeunes yi dëkk ci gox bi, ñu gëm seen bopp, gëm seen dëkk, gëm seen réew. Dañuy wax li ñu naqari ci autorité bu def lu mu war def, mais tamit ñun bu ñu croiser les bras. Am na dëkk yu ci bëri yoo xamante ne wala communes yu ci bëri am nañ ay association, jeunes ya fa nekk dañuy dajale lu ñu am. Maire bi bu deful li mu war a def, yéen ngeen jéem li ngeen war a jëm na, parce que bëgg sa dëkk ci jaamu Yàlla la. Na mais da ngay toog di xaar maire wala ngay toog di xaar président. Maire bi bu deful li mu war a def, jële ko fi wala nga dem wax li la naqari, ndax citoyen nga, am nga droit wax la. Mais tamit bul toog na boo toogee moom mandaam bu jeexee mu dem, comme ne Awa Condé wax, jëndi kër feneen wala mu dem vivre feneen wala mu jënd feneen kër.
Alors Sow la, yow moom xam naa ne li lay gën a métti ci dëkk bi souvent ci tali bi la lay dalee. Da ngay gis ndeysaan bis boo xamante ni day ñëw gaare ci diggu tali bi di jël client, yeneen ñi yeneen oto yee sa ginnaaw taxaw di ko xaar. Yow moom ndeysaan loolu li nga koy métti lu bëri na.
Léegi nii rek tout à l'heure nangu nañ sama permis.
Nangu nañ sa permis.
Waaw, parce que policier bi, parce que taximan bi dafa ñëw bëgg ma serré. Léegi man damay taxaw wala may yëg ci kaw trottoir bi yàq sama oto. Ma préféré taxaw pour moom mu dem. Gendarme bi ñëw laaj ma sama permis, ma jox ko dem sama yoon.
Ah ouais.
Xam nga, alors que taximan bi gis na ni taximan bi bu ma ko moytul woon, bu ma taxal woon, damay yéeg ci kaw trottoir bi wala ma dal ci kawam nii quoi, parce que daf ma serré trop, bëgg jàdd à gauche. Man maa war a moytu daal pour mu jàll. Ma ne ko yow toppal sa kii bi quoi, toppal, defal li la code de la route wax. Ma nekk di expliquer loolu, di ko expliquer loolu quoi, ne ko pour mu pousse ndax ma mën jàll, ndax mënu ma yéeg ci trottoir bi. Mais finalement gendarme bi dafa ñëw fii ci sortie Maris bi, gendarme bi dafa ñëw jël sama permis, laaju ma sax. Ne ma ma fekk ko gendarmerie, mais bon, man fekk ma ko fa quoi, parce que dama am liggéey bu may liggéey. Ma dem sama yoon quoi, bàyyi ko permis bi.
Mooy
Bon, c'est un permis français quoi, bu mu réer, parce que quand même 3 millions laa def pour am ko quoi, il y a 25 ans.
Ah ouais.
Waaw.
Ah yow monsieur le gendarme, yow moom mu jël suñu permis bul ko réeral de.
Waaw, xam nga da ngay wax daal pour wax la ne rek ni injustice dafa am ci dëkk bi. Mais je crois que c'est beaucoup plus compliqué que ça. Bu noonu lañ gën a am temps pour wax
ci. Day rejoindre li Awa entamé sax, li nga xamante mooy début waxtaan bi, mooy yàqalante bi entre ñun la, parce que moom amaana tey jii nii taximan bi naroon na ko yàqal, moom mu bàyyi ko, mu bëgg ko bàyyi mu dem ba loraange fekk ko si.
Moom mi ngi gis sax, mi ngi
dañ lay bàyyi rek yow itam nga daal di daanalee foofu.
Wallaay, ma ne la yàkkalante bi du jeex tant que ñun suñu biir jàppalante wuñu, yéenantuñu jàmm. Vraiment baax bi nga xamante ñi ngi koy sàkk suñu ay njiit, ñun jiitaluñ ko, vraiment suñu dëkk bi du ma ne du avancer de, mais pour mu avance vraiment ça sera un réel réel problème. Donc nañ changer daal jikko yi, xoolaat bi baax a baax comportement yi, yéenante jàmm daal, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom. Ñu bàyyi yenn soxorante yi, amul benn sens. Mi ngi noonu, Fatka, maa lay remercier.
D'accord.
Di la jaajëfal, n'est-ce pas? Sama waxtu jeex na.
Jeex na tàkk.
Maa lay remercier, ça a été un plaisir vraiment bokk yow plateau comme d'habitude, di remercier waa diaspora, ah voilà, di leen kontaane, di souhaiter l'occasion.